Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. E sunu mbokk téléspectateurs yi, àllarba jot na nu jàkkaarloowaat ak yéen di ko sante Yàlla, Yàlla mi nu jox tal gi, jox nu wér gi, jox nu moyen yi, wëlbatiku nekk taxaw ci yéen nag di ma déglu. Kon loolu yépp Yàlla lañ koy sante. Bu loolu paasee, nu dem ci sunu yonent, mooy ki nga xam ni ci la Yàllay feye, ci lay xoole, ci lay jëfe. Bu nu jullee ci yonent bi ba pare, nu wëlbatiku nag ci mag ñi fi nekkoon. Ñoom day puso bi réerewul ci ñoom, parce que bu nu taxawee di wax nii ci seeni jàngat la ak seeni defin ak seeni jëf, moo tax ba yépp yàquwul ba nu mën a toog nii di wax alxuraan ci ni nu koy waxtaane. Loolu bu paasee nag nuy sant sunuy waajur. Waaw, parce que ki nga xam ni dafa juddoo ci daara, te daara damay wax ni leer la goo xam ni leer a fa nekk goo xam ni boo moytuwul daf lay sànk, daf lay lakk. Kon li nga xam ni leer goo xam ni ña fay yàqoo ak ña fay defaroo dafa am. Nga am waajur yoo xam ne góor-góor la nu ba defaru fa. Kon bu fekkee ne dañu dem barzaq, war nga leen a mën a wëlbatiku di leen ñaanal. Kon yal na Yàlla leeral seen bàmmeel. Buñ fa jógee nag dellu si waat ci émission bi nga xam ne moom la ñuy def, bëgg a attaquer sujet bu doy waar, mooy Kaafi, sóoratu Kaafi. Bariwul lu ci nit ñi wax lu mën a leer wala mun a mën a satisfaire nit ñi. Lii ma ciy wax it nag dama koy sant Yàlla rek nag, moom mi nga xam ne daf ma awale foo xam ni mën naa wax ni ummi yi la, parce que façon jàngat bi ma koy jàngat, jàngewuma ko ci nit, dama jàng yi ay système ba pare wëlbatiku man ko taxawal mu mën a satisfaire nit ñi. Bari na ñoo xam ne sax dañuy diigat, waaye kii jàngul dara, xaw ma luy jàng, parce que jàng nanu tubaab bi ba pexe ba lu fa nekk rek góor-góorlu nu ba xam ko. Jàng ci alxuraan, góor-góorlu ba génn ci loo xam ni génnul woon. Kon am njàng système rek la. Kon système bii nga xam ne maa ngi koy wax ak yéen, boo xam ne moom itam am njàngin la, parce que alxuraan am njàngin la. Di wax ni bu nu bëggee attaquer sóoratu Kaafi, saar bi téeméeri mooy juróom-ñetteeli fukki ak fukki saar bi ak juróom-ñett muy taxaw ci xayu. Kon dund gi nga xam ne moom la nuy raconter ci saar woowu, 100 aaya la ak 10. Xam nga kon kenn mënu la waxtaan ci 100 aaya ak 10 ci benn émission boo xam ne aaya bu nekk mën nga ci waxtaan une heure wala même journée. Ci biir téeméeri, ci biir saar woowu Yàlla daf ci raconter ñetti histoire. Benn histoire bi mooy waaye ahlul kaafi, bi ci des mooy jokkalante Moussa beek yonti ak Xiidar, bi ci des mooy Zul Xarnayni. Ñaar yu jëkk yi, ñaar yu mujj yi du sujet bi tey, waaye sujet bi nga xam ne moom laay wax muy ci kaafi, 20 aaya ak ñaar lan ci wax, 20 aaya ak juróom-benn. Nga dem ci su Isaa, ci Moussa mu foofu nu wax fi 20 aaya ak ñaar. Nga dem ci Zulxarnayni nu wax ci 20 aaya ak juróom-ñett. Mu mel ni écriture ni mu taxawee lanu yàllay jàngal foofu, parce que waa bànni Israël ba ñuy jóge ca Afrique di dem, nu leen di dàq, 20 araf ak ñaar la nu yóbbu. Nu dem 4500 ans après, Grèce ñëw encore Égypte jël fa 20 arab ak juróom benn. Bi nga xamee ni yëpp yëpp feeñ na, yonent bi feeñ na, moo indi 20 arab yi ak juróom ñett. Loolu it am njàngat la, taxu nu jóg. Li tax nuy jóg léegi mooy fanu yemoon ca émission ba la ñuy reprendre. Waaye bala may dem rek, nu fàttali toujours li nuy wax ni Àllarbay Touba TV àllarba ju jot la. Tey nu ngi ci àllarbay 15 ci mois de mars. Ñetti téléphone it yii laa am, benn bi di Orange, bi ci des di Tigo, bi ci des di Expresso. Yii ku ma ci woo rek di nga ma mën a jot. Boo bëggee jokkalanteeg man nang ci wax ju gudd bu dul téléphone, Àllarbay Touba TV, kon adresse mail baa ngi. Tey nu ngi ci 36 émission. 36 mooy bunt albaab. Nu ne la alxuraan boo ko bu foo boo bëggee dugg da ngay dugg ca Yaasin. Yaasin ngay awee. Yaasin mooy 36e suraat bi. Kon albaab ci bunt bi tey la nuy awee pour mën a wax maintenant tarixa yi fan leen tàggate avant nuy séparer. Ci aaya bii laa yemoon, damaa jël partie bii rek. Nahnu naquusu alayka nabahum bi haqq. Dama leen di raconter seen histoire ci dëgg. Histoire u ñan? Waa ahlul kaafi. Ma waxoon ni boo jëlee aaya bi mu boo ko calculer mu jox la 687. Ma fàttali leen ni leen boo jëlee suraat Kaafi mooy 18e bi, aaya bi moo nekk ca 13e ba. Kon ca la manifestation ba yëpp yi génn, parce que ca 13 la yëpp yi génne. Nan la ñuy jàngate kon histoire boobu? Dañuy dellu si waat rek ci li nga xam ni jàng nañ ko bi nu commencé ba léegi. Yàlla dafay wax ni dafay wàcce leer gi sannamtal ko. Nu waxtaan ca sóoratu Baqara ca 20eeli aaya ba ak ñeent, fa yàllay wax ni nan ngeen mën a ñàkk a gëme ki nga xam ni moo dund leen woon mu dundal leen, rey leen te moo leen di moo dundalaat leen, te ci ñoom moom ngeen di wëlbatiku. Kooku ca émission boole lan ko waxtaane. Nu ne la kuntum am waatan bii nga xam ne mooy dund leen woon, nekku leen woon. Kon yàlla moo ne fii. Kon ku nekk fii rek dundoo, parce que yaa ngi ci leeru yàlla gi, manifestation amul. Nu daw ba 12, toujours yaa ngi ci leeru yàlla gi. Kon ahad bi buy génn Mooy yaa ngi commencé génn nga ca leer ga. Ma symboliser leer gi 1 ba 12 muy benn rond boo xam ne ci biir la leer giy duggee rek di tourner, du génn. Nu ne la kon bu fekkee ni génn na piir, bu ñëw taxawee 13 rek, mooy mu mel ni nga am sa ballon football, xam nga da nga koy ngelaw a nekk ci biir, boo ko bëttee nga gis ni air bi génn ci. Mais boo xoolee bu ni ngelaw liy génne, bu fekkee ni fii lay génne, ballon bi nii lay demee. Bu ngelaw liy awee nii rek, nga bal bi nii lay awee, contraire bi lay nekk. Nu ne la kon bu fekkee ni fii la ngelaw liy génne mu ñokk 13, bu nu jëlee somme bi 1 ba 13 mu jox la 91, jox la kàllaam wax wala jox la kamaal lu mat sëkk. Nu waxtaanoon man la 13 bii la nu defare aadama. Kon bu ngeen xoolee ba xool fii ba fii, nu nga ca peeyu Yàlla ba, nu nga fi nga xam ni xelu nit manu fa sax dugg. Nu ñëw fii mu bind aadama, parce que ci émission yi ñu doon passé wax naa leen ne 13 bi mooy boo ko jëlee mooy conteneur bi ak aadama leer gi nga xam ne moo nekk ci biir. Kooku waxtaanoon nañ te duñ ci dellu si. Kon da ngay gis ni fii nga xam ne avant aadama nekk, Yàlla moom kot boo ko jëlee da ngay gis ni dafay jël 1 ba 12 mu jox la 78, jox la adat, moo lay jox it jumla synthèse lu nuy boole. Kon da ngay gis ni adat bi nga xam ne moom la nuy def moo jiitu bindu nit. Adat lay Yàlla taxawal d'abord, moo tax mu ne wa ahsa kulli shay'in adadan, nuy soog di wàcc. Kon fii mooy aadama nekkagul, fii la aadama nekke, mais fii bi mu fiy nekk nekkul aadama jëmm, dafay nekk aadama leer mu commencé wàcc. Bi mu wàccee ba fii ñëw 24, kon 12 bi nu teg ci 12 bi ci des muy 12, 14 ba 24. Benn leneen taxaw ni nu taxawale 13 bi nu taxawal fi, fii 25 fay nekk. Fii mooy tawaa, fii la yàllay fale. Kon gis nga buy bind fii lay binde, décision fii la koy jële. Kon diggante léegi 14 bii nga xam ne leer gay commencé wàcc, boo jëlee 14 nga ne 1, 1 plus 2 plus 3 plus 4 ba 14 mu jox la 105, jox la kaafi. Parce que il faut ngeen dégg kaafi xunt la, waaye xunt bi lan la ci Yàlla jublu ak nan lañ ko mën a dégg. Parce que ñu fii ci àddina lu fi nekk rek dañu koy màndargale, waaye li nu lay màndargale manoo ko dégg lu dul nga xool symbole bi ñu la tegal ni la nii la yëpp yi war a mel. Waaye li nekk fii yëpp te xel manu ko màcc, laysa kamislihi shay, fii la. Kon bu nu ñëwee fii di la ko màndargaal, da ngay gis ni dañ la ne kaafi bi ma ngi commencé ci 14 dow ba 24. Nga jël 14 plus 15 plus 16 plus 17 ba 24 bu jox la 209, jox la waj run, mooy caverne. Moom itam mooy xam nga buñ la nee kaafi xunt dafa bari ay tur. Kon bii kaafi bii 105 tur la, xunt la, waaye buntu xunt ba, waaye biir xunt ba buñ ko jëloon wàcc un wàcc run mu jox la 209, jox la 12 ba 24. Nu ne la fii ngay mën a dégg en ce moment là wax ji nga xam ni Yàlla ma ngi koy wax ci sóoratu Jumaa, mu ne umuloo tawret suma lam yaxmiluha Lam bi boo ko dindee mooy ñi nga xam ne dañ leen a dañu gàddu Tawreet ba pare di ko jëfe, dañuy dindi lam bi. Nu ni umiloo Tawreet yaxmiluha fii la, parce que fële la lam yaxmiluha di nekk, dinañ ca egsi. Kon boo jëlee umiloo Tawreet yaxmiluha daf lay jox 838. 838 jàppal la ëwal ak aaxir. Kon puis lanu keebe ëwal ba aaxir yépp dañ ko keeb fii. Kooku mooy leer gi wàcc mu egsi ci suuf. Mais bu egsee ci suuf, raconté bii nu leen di raconté, naan la dañ leen koy raconté ci dëgg. Fii nin la ko yàllay raconté, parce que da ngay wax ni nit ñi fan la ñu jële leenu xam te Yàlla wàccul jàngal leen ko, wala daf leen a jox ay tegtal ni leen tegtal yi boo ko defee xam. Kon li raconté histoire bu jëkk, histoire waa Kaafi, dan la ni fii bu fekkee ni da ngay dem ci benn saar bu nu tuddee Inaa Ahtaynaakal Kawsar, mooy 108 bi. Gisal 108 bi, xam-xam bi la ñu jël rek dugal, zéro bi la ñu jël dugal ci 18 bi, muy 108, muy xam-xam. Mu jàpp xaqu. Kon da ngay gis ni fii bil xaq dañ ko fi indi, mais fii ci saar bay taxaw ci xaqu bi. Bu taxawee nu ne la ca deuxième aaya ba la inaa ahtaynaakal kawsara, ñaareelu aaya bi fa salli li rabbika, du ki fii deux. Kon da ngay gis ni un bi ma nga nekk ca kaw mooy bi wàcc, deux bi mooy bi mu egsee ci suuf. Kon fa salli li rabbika wanhar jàpp 687. Mais 687 nu ne la ci la Yàlla di jàngale. Dan la bu fekkee ni da nga koy jaamu ni mu ko tegtale, boole ci di tuur deret, mu jàngal la lu la nit jàngalul. Parce que ñiy bind livre yëpp nit ñi ci jàng dañu jaamu Yàlla ba Yàlla xamal leen nu bind ko, nit ñi topp ciy jàng. Waaye jàng livre jàmbur moom du xam-xam. Bala ngay am xam-xam dëgg mooy nga xam loo xam ni dang nit ñi xamaguñ ko nga bind ko. Kon bu fekkee ne fa salli li rabbika wanhar moo nekk fii, kon ci suuf nu ne la fii Aadama fi wàcc. Waaye gisal Aadama bi mu wàccee dañu liggéey nu ne la ba Moussa nu dagg ko. Kon ba fa Moussa doon déparé mooy 13 bii nga xam ni ci bi Yàllay wàcce leer gi fa la taxaw. Nu dawal 5000 ans bii commencé 390 mooy mu jàpp ci 14 bi. Mais bii dafa war a ñëw ba kañ ba pan, parce que 2000 ans lañ fi dund. Nu ne la kañ lay mat? Nu ne la bis bu nit ki ku ñuul ki ak ku weex ki ak ku tikk ki àndoonoo déggoonoo déggoo mën a yëkkati kàddu Yàlla. Nu ne la loolu lu mu jàpp, ma ne muy al aswadun mu jàpp 342, wa asfarun mu jàpp 372, wa abyadun mu jàpp la 134, mu jox la 862, 860 jox la laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kon dan la ni diine islam, dan la ni bala ngay dugg, bala ngay manoo dugg ci diine islam te waxoo loolu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Waaye mais laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah kooku wax la, waaye lan koy màndargalee? Bis bu nu toogee ba nit ku ñuul kaak tubaab bi ak naar bi ñépp àndandoo nuy jaamoo Yàlla, islaam ak soog di taxaw. Waaye lii nu yore dañuy jéem a taxawal islaam, waaye islaam taxawagul moom. Kon dañu jël lii indiwaat ko fii. Nu ne la Boo jëlee kon fii 46 bii Aadama wàcc, nuy dow ba Musaa, nu ni la boo jëlee kon ci seen diggante li ci nekk mooy 357 mooy 46. Nu ne la boo jëlee 357 mooy 46, mu jox la 311, jox la aswadun, lu ñuul. Kon da ngay gis ni leer gi moo ñuul, leer gi nu wàcce, Yàllaa nekk ca kaw nekk leer, leer, nit ki nekk ci suuf nekk lëndëm. Lëndëm gi nag Yàlla nga ko màndargaale der bu ñuul. Kon bu fekkee ne dañu nekk ci lëndëm gu tëruus, ki yore der bu ñuul bi moo ciy gën a mën a diriger boppam ki nga xam ne dafa jël der, dafa am der bu weex dugg ci lu ñuul, day réer. Moo tax bi Yàlla bi muy wàcce mu jëkk a wàcce nit ku ñuul. Nu ne la mais boo leen boolee nag ñoom ñaar ñu mooy circuit bi yëpp mooy 357 plus 46, mu jox la 403. 403 mooy kàllamatul sawaawun, mooy wax joo xam ni ñépp a koy bokk. Te looloo tax nu taxawal alxuraan. Wax ji nuy bokk ne veut pas dire que ñépp dañuy bàyyi seen wax dal di waxi arab, déedéet. Waaye ñépp dañuy jàng arab bi ba pare conserver sa langue, di wax sa langue. Bu dialogue bi bis bu nu demee ba nga xam ne ko dialogue bi dafay am, di nga mën a wax waxtaan ak ki ci des, mooy naar baak américain baak kii baak yooyu. Lu tax? Parce que dan la ni Yàlla bi mu defaree yuur gii daf ko defalal ay informateur. Waxtaanoon naa ko fi sax. Dégg-dégg mu def ñaari nopp, buy aw buy jóge fii, buy jóge fii. Jël bët, ñaari bët, bii xool nii, bii xool nii, mu réglé leen ba nga xam ne danaa nekk benn bi yoon lañu, benn kii la ñuy xool. Mu jël bakkan, ñaari paxi bakkan, lu jóge fii ak lu jóge fii yëpp, mu réglé ko ba nga xam ne benn xeeñ-xeeñ lay am. Loolu di juróom benn, mu wëlbati ko xar gémmiñ, def ci làmmiñ. Information yooyu yëpp bu ko Yàlla, bu ko yuur gi ki dajalee, wàcc ci làmmiñ, làmmiñ wax. Kon bu fekkee ni dañu dem ba ci yàgg, man dégguma bambara, kii déggul soose, kële déggul ivoirien, waaye bu nu egsee ci téere bi di wax, dinañ ci mën a déggoo. Lu tax? Parce que téere bi du sensé, te leeral nañ ko ci façon boo xam ni moom mooy leeral xol. Boo koy jëfandikoo mu leeral sa xol, leeral boo xam ni bis boo demee bay wax ak keneen koo xam ni dafay ci ñaari leer yi ñooy raaxaloo, ngeen mën a déggoo. Moo tax nun la 403 non seulement moo jàpp islam, mais moo jàpp kalimatu sawaun, mooy benn wax ba une parole commune. Nga ñëw fii, nu ne la islam bis buy mat 860 lay mate. Te ñun sunu génération bii nu ngi commencé 390. Nga gis ni boo jëlee 860 moins 390, 270 la ciy des. Nu ne la lan mooy 270? Nu ne la waasin mawaay matun, mooy une adaptation, une vaste adaptation, c'est-à-dire nan la ñuy def ba adapté waxi àddina bi yépp ci benn kuréel wala benn yoon boo xam ne nit ñi dinañ mën a déggoo. Kooku mooy liggéeyu jamono bi fii nu toll. Ñaareel bi mooy lan? Fawzul ruul amin. Ruul amin mooy l'esprit fidèle bi nga xam ne moom la Yàlla def ci biir nit ki. Bis bu ngeen dem, bu ñu demee ba tàggat ko ba ku ci nekk mu taxawal ko, à partir de ce moment ruux yëpp ñooy àndandoo en ce moment là di sabbal Yàlla. Kooku mooy li nekk ci diggante bi. Mais programme bi yëpp boo ko boolee muy 860 plus 390 daf lay jox 250. Nu ne la lan moo jàpp Alayhi nashatul ula mooy lan? Mooy la première création moo ko incombé. Lu nan la lan nun la, parce que dinañ ko see, dinañ ko ci émission bi ne la diggante yuur gi ni muy liggéeyee, nga xam ne benn ŋaal bi day liggéey côté bi, benn ŋaal bi liggéey côté bi. Ñu jëkk ña ñu liggéey nañu li nga xam ne moo waroon a nekk fii, ñi ñëw fii dañuy wëlbati ko liggéeyaat li nga xam ne moom la ñu waroon a commencé. Kon lii bus bu nu déggee loolu rek, léegi nu dégg kaafi. Kon dafa am kaafi boo xam ni am xalaat la, ak kaafi boo xam ni am xuntu la boo xam ni mën nga ko laal. Nu ñëw fii. Aaya bi dan la ne mooy juróom-ñaareeli aaya bi ci kaafi. Mu ne inaa jaal naa maa alal ard zinatun laha li nabluwahum ayyuhum ahsanu amalan. Mu ne moom moo defar asamaan, moo defar suuf ba pare rafetal ko. Lu tax? Parce que dafa bëgg a xam ci ñun wala kuréel yi nga xam ne daf ko def ci àddina bi, kan moo ciy gënal, moo ciy jëf jëf ji ci gën. Nan dellu siwaat kon fii. Léegi la ca Yàlla dindi nañ ko, li nga xam ne nit ñi ñu jëkk ñi liggéey dindi nañ ko. Léegi lan moo nu dese? 14 ba 28 ak 46 ba 357 rek la ñuy jël. Mooy lan? Mooy dañuy jël bii ak bii rek, dañu fiy dindi bii, dindi bii, bii dundagun ko, bii ci Yàlla la. Kon ñaar yii la ñuy méngale. Nu ne la kon bu fekkee ne 13 bii ba 25 mooy kaafi bi, caverne bi wàcc run dan la ni, mais fii la Aadama commencé, parce que waxoon naa ko, Aadama 13 mooy conteneur bi ak li nekk ci biir conteneur bi. Nu ne la kon bu 14 nekkee 105 nekk kaafi, mais 25 bi day nekk 325. Mais 325 fii waxo dama ko tëb, mooy li Yàlla binde nit ci ñaari anam la ko binde, ndox ak ban. Ndox mi moo ban bi moo tudd salsaal, ndox mi tudd nutfa. Boo leen boolee, kii dafay nekk 181, kii nekk 144, nga boole leen mooy 325. Kon buñ la nee tawaa fa la Yàlla di fale, mooy bis boo eggee ci mën a boole ñaari ndox yi wala suuf seeg ban bi, nga nekk en l'équilibre. À partir de ce moment là yow yaa ngi taxaw ci 25. Nu ne la kon loolu la, nu ne la mooy maqaamal jam, mooy la station de synthèse bi nga xam ne yépp ngay boole. Nu mais kooku ban la? Nu ne la mooy orof. Kon da ngay gis ni fii adat moo fiy dow, mais fii uruf moo fiy dow. Loolu dama ko fàtte woon a wax. Kon nanu ñëw ci léegi domaine arab yi nga xam ne moom la ñu bindee alxuraan, ci la ñuy wax, waxunu adat. Nu ne la kon boo jëlee 105 bi ak 325 moo fi nekk, nga dindi ci seen diggante, nga dindi 325, nga dindi ci 105, mu des 220. 220 mooy xasas. Donc nu lay raconter dara histoire, waaye moo jàpp it mooy commencé ci sóorati Ixlaas. Boo nee xul huwa allahu ahad, mu jox la 220. Nga boole nag circuit bi yëpp, mooy 325 plus 105, mu jox la 400, mu jox la 430, jox la naps.
Kon fii nafs bee fi ne, mais mooy wàcc. Mais pour mu wàcc, dama ne Aadama moo départ ñëw 25, mais kon egseegul, 25 étape la def. Mais pour mu egsi 46 bii, pour mu départ 46 bii, dafa départ 46 ca kaw, dafay départ wat 46 fii. Mais pour mu départ 46 fii, day jóge 25 ñëw ba 46. Nun la 25 ba 46, 20 étape ak benn la. Mais 20 étape yi ak benn, boo leen calculer, donc 26, 27, 28, 29, 30, 31 ba 46, mu jox la 756, jox la alxalifatu. Kon da ngay gis ni Yàlla ba muy bind maam Adama, bi mu ko indee ba fanu fale woon Moussa ci Tawa, ba mu ko falee la bala muy commencé histoire bi, bala muy commencé jëf la ko la Yàlla defoon ci moom mooy taxaw muy xalifa bi. Parce que ba mu ko projet ba mooy inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Kon alxalifatu dafa lay jàppal 756. 756 bi dañ lan moo jàpp xaata aham mooy la ligne de flottaison. Ma bëgg leen ko leeralal ni sunu àddina bi da ngay jël jaww ji mu jóge ca kaw, nga ñëw ba ci géej, nga mën a dugg ci biir. Bu ngeen ma bëggee dégg li may wax, noonu la. Gis nga, leer moo nekk ci kaw, boo ñëwee ci géej, ndox a nekk ci suuf. Mais li ñuy wax ligne de flottaison te du bu ci du nu tolloo, mooy ki nga yow boo duggee ci biir géej, lii tax nga mën a tëmb, ligne ba nga tax ma mën a tëmb, nga lii nekk ci kaw lay nekk ci suuf, loolu la ñuy wax ligne de flottaison, mooy fi ndox mi jeex, fi ngelaw li jeexe, fi ndox mi commencé, wala fi ndox mi jeexe, fi ngelaw li commencé. Bu doon benn bateau, nga gis ni buñ ci duggee am na luy dugg ci biir, lu bateau bi gën a diis muy gën a yaatu. Loolu moo la ñuy wax ligne de flottaison. Loolu mooy xalifatu. C'est-à-dire boo demee yow ci leer gi nga xam ne Yàlla daf la bind, nga nekk leer gu kenn mënu lalaal, mu jëmmal ko, nga mi nga taxaw di kii. Bis boo demee ba ñaar yooyu nga man ko balancer ba mën a dem fii dem fii, en ce moment là nga nekk xalifatu. Waaye kii islam bi mu koy jëmmal, dan la ne bi nu taxawee, bi nu eggee ci tawaa 25 bi, islam, sunu islam laa wax, dañu indi benn góor gu tudd Adnaan. Nga bind Adnaan, mu jox la 175. Nu ne la luy 175? Nu ne la mooy 175, boo ci dindee 31 mu des 144. Kon da ngay gis ni ndox mi wala nut fa bi lay màndargaal la jëm. Bu nu jëmbalee nut fa bi mu nekk nit, mooy Adnaan. Nu ne la 21 maam moo ñoo toftalu pour que Muhammad ñëw. Kon da ngay gis ni xilaafa bi nga xam ne moom la Yàlla depuis ci diggante 25 ak 46 bi nu koy rétablir fii, dañu ko mu ngi commencé ci Adnaan ba ci Muhammad. Kon da ngay gis ni lii bu nu ko déggee rek, parce que xuntuwaa ngi moom laa bëgg a leeral, ndaxte li nga xam ne nu ngi koy wax ci xunt bi, nit ñi di ko raconter, principe bi ngay mën a dégg d'abord lan mooy xunt, ba boo ci duggee génn ca, bu fekkee ne am nga yëg-yëg la nga cay def ba mu am yëg-yëg, Parce que dugg ci xunt bi bis bu jot wala bu laayeen yi moomee par centaine par jour ñoo fay dugg, te du buñ fa jógee dara. Mu ngi mel ne Màkka, nit ñaa nga fay dem di dellu si te dara sa soppeekuwul ci ñoom. Kon principe ba nga xam ne moo nekk Màkka, nuy wax aju ngay delluwaat wala ngay dugg ci xunt, dan la ne loolu laa leen di jéem a expliquer lan la. Kon bu fekkee ni fii mooy 403, donc mooy diggante Moussa ba Adama ba Moussa, dan la ne Moussa 403 moo jàpp sabaxun, mooy course. Waaw, parce que Yàlla dafay jël ñaari affaire di leen courseloo, li nu mën a laal ak li nu mënul laal. Toujours moom lay wax, leer geek lëndëm gi, le concret, l'abstrait. Nu ne la waaye course boobu nu lay teg ak xilaafa bi nga xam ne moo fi nekk, buñ leen boolee daf la jox 1150, jox la chap, mooy le père. Kon Yàlla nan lay liggéeyee ci lu tóolul? Dinañ ci ñëw léegi. Kon kii buñ ko doon bu nun la kii 746 xilaafa bi nuy wax alxilaafatu moo jàpp nu waxoon naa ko ak waanu mun a kawinatul adam yi, mooy yëg-yëg yi nekk ci biir tey mën a pexe ba nit dund. Parce que nit liy nekk nit ci nit du lu nuy gis nii. Bari na ñoo xam ne ñu ngi dox te mala leen tane, parce que kii mën a wëlbatiku dugg ci këram, fekk fa doomam, fekk jabaram, fekk yépp mu rendi leen, waaye kooku xam nga dootul nit. Kon bu nuy wax nit, loolu moo tax nuy soog di ñëw maintenant ci nan la ko Yàlla, nan la ko yonent bi dunde. Yonent bi, xam nga, dafa toog 13 at Màkka. Kon léegi yéen a ngi mën a dégg ni mu li muy dunde 13 ba nu ne ko jóge fi nga dem kii nu mu tuddati Médine. Waaye bala may kii loolu damay indi luy kaapi, parce que boo jëlee awalam yaraw lazina kafaru sama anna samawati wal arda kaanata ratqan fa fatahnahuma fa ja'alna min ma'in kulli shay afala tu'minuun yu'minuun. Damay wax ne boo jëlee asamaan ak ard, daf ne, xam nga, Yàlla daf ne woon asamaan ak suuf dafa taq. Boo mun a taqee nii, asamaan ak ard moo jàpp 101, jàpp zaati, jàpp xaari bii nuy wax xunt. Nga jël fa fatahnahuma, ma tàqale leen, mu jël nit naa suut. Nga jël afalaa tu'minuun, xanaa yéen du ngeen gëm, mu jàpp 274, jàpp kees gi nu defaree nit, mooy raj mu. Kon bu Yàlla dikkee ne mu yonent bi génnal nga dem Màkka, mu dem, nuy raconter histoire bi ñu ko dàqee ba mu dugg ci xunt bi. Nu ne ilaa tanzuruhum faqad nazara Allah iza axraja lazina kafaru saaniya isnayni iz huma fi xaari iz yaqulu li sabi laa tahzani inna Allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayatuhu bi junoodin lam tarawha wa ja'ala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya ulya wallahu azizul hakim. Loolu mooy lan? Dab ni dama leen di raconter histoire bi bala may expliquer. Dan ni yonent bi dafa dugg ci xunt bi, dan ko dàq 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 ba nuy séen ñi leen di dàq, nu moo Ababacar nu dugg ci xunt bi. Bi nu duggee ci xunt bi, yonent bi dafa sonnoon, tëdd di nelaw, teg boppam ci pooju Ababacar. Waaye Ababacar moom ci xunt bi dafa gis ne am na ay kàmb yu fa nekk. Mu ne héehée, kàmb xunt day ay jaan dafa ci war a mën a nekk. Mu jël manto bi mu soloon di ko xotti, di ci dugal ci kàmb yi, dugal di mbuuse kàmb yi pour mu bañ a kii. Mu xotti boucher yëpp ba mu des benn.
Yonent bi tëdd nelaw, mu toog ca ba mu bàyyi, jaan génne fa màtt ko moom Ababacar. Dangar ji yéeg, rangooñi Ababacar dal ci kaw yonent bi, moo tax yonent bi yow ni ko lan la, mu raconté ko, mu jël tuflitam laal ci, dangar ja wàcc. Waaye loolu ba mu koy def mooy ba nit ña demee, parce que bi nga xamee ne dañ leen dàq ba nu dugg ci bi nit ñi egsee, dañu ñëw xool kuntu wi, gisuñu ci dara. Te bi nu leen bi nga xamee ni nu ngi leen di laaj, nu ngi leen di xool naan an gaa yi fan la nu aw ak yooyu, gis picc mi tàgg fa, gis jargoñ ba ak yooyu. Mais booba Ababacar a nga naan ko mais ñi dinañu jàpp, parce que nekkatuñu woon à 2 mètres. Ci la ko ne inna Allah maanaa, Yàllaa ngi ñun. Ma leen di raconter Yàllaa nga ak ñun boobu, parce que buñ ne ila tanzuruhu, bu ngeen ko wollul, waxat nazara Allahu, Yàlla moom wollu na ko ba pare. Xoolal boo jëlee tanzuruhu, ngeen wollu ko, mu jox la 721, jox la formation bi, la formation. Xam nga Yàlla def ni wa iza sawayta u, sawayta u mooy jàpp 720 bu ma ko formé ba pare. Mu ne bu ngeen ko formé wul, donc kon toujours làmmiñ la leen di wax. Lu tax dinañ ci ñëw. Mu ne xat nazarawu laa, Yàlla moom di kii na ko ba pare. Bon, donc kon bu ko Yàlla walloo, wallu Yàlla bi mooy 381 jàpp lisaan, làmmiñ. Kon yéen bu fekkee ne dimbalewu leen ko moom, c'est-à-dire wax ji nga xam ne Yàlla daf ko teg te ngeen ci man ci protéger wu, bu ngeen ko deful, moom Yàlla dimbale na ko ba pare, def na ko ci moom. Wa iza axraja allazina kafaru saaniya isnayni, mu ne saaniya isnayni bii, mu ne les deux des deux. Xam nga dama leen do fii mooy li ma leen di wax rek, ñaar yi benn ngi, ñaari ngi, yii la rek mooy ko moom la ñuy concoural. Nu ni la ñaareelu ñaar bi kon mooy bi nga xam ne matière bi la ñuy wax fii nu toll, nga jël ko nga calculer ko 1162, mu jox la lan? Mu ngi saaniya isnayni, mu jox la baraka barak na awlahu li nuuriyahu min ayatina. Xam nga kooku waxtaanoon nañ ko ci bi yonent bi di dem, dan la ni bi muy départ, subhaana lazi asra bi abdi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Lii ci tegu. Kon bu fekkee ni ñaar yii la barkeel, ci ñaar yii ngay dugg mu jàngal la, ci ñaar yii ngay dugg nga xam ñaar yi lan la, dinañ ci ñëw. Inna Allahi maanaa jàpp 278, moom ngay gis ci oto yi, oto boo gis nu bind ci inna Allaha maanaa, inna Allaha maanaa, inna Allaha maanaa, jàpp 268, jàpp le code, code bi nga xam ne moom la ñu waxe alxuraan, code bi ñu ko tëje ba 1438 ba léegi nit ñi mën ko mën nu ko décoder, mooy moo jàpp 268, jàpp 4 arbaatun, jàpp xàqal yaqin, c'est-à-dire da ngay taxaw ci dëgg, Yàlla indi la ci yaqin ba nga xam ne li ngay wax lu wóor la, kenn du ko randal. Kon bu fekkee ni waajaa ngi ci biir xunt bi, mais xunt ba kana fa nekkoon? Donc noonu la ne ah yonent bee fa nekkoon 92 ak Aboubacar 231 ñu, mais ñoom ñaar rek nekku noonu fa, parce que dañ fa fekk jaan. Jaan nii lañ koy bindee muy 54, nga boole leen kon ñett yii mu jox la 370, jox la sab atun juróom-ñaar. Kon juróom-ñaari leer yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci kaw àddina lanu boole ci ñett ñooñu. À partir de ce moment là dafay leer ba nga xam ne daf leen di éblouir, kenn du gis dara. Loolu mooy ruuxu amin. Kon fii laay tëje, parce que xunt bi nit ñi dañu ci discuter, ña nekkoon ci biir ñaata lañu.
Nu ni la sa yaquluuna salaasatun rabiatun kalbahum wa yaquluuna xamsatun saadisahum kalbahum rajman bil xayb wa yaquluuna sab'atun wa saminuhum kalbahum. Mu ne xul rabbi ahlamu bi iddatikum maa yamaluuna maa yaxmaluhum illa xalilan fala tumaari fihim illa mirain zairan wala tastafti fihim minhum ahadan. C'est-à-dire mooy lan? Mooy nit ñi dañ doon discuter, ñii ne ci biir kaafi bi nga xam ne ñooñu bi nga xamee ne Yàlla daf leen a da àddina bi dafay yàqu, ñu ne Yàlla ñun bëggunu mu yàqu, dañoo bëgg nga tiyal nu ko. Mu ne Yàlla ni leen mu dugal leen ci kaafi bi, wàññi seeni dégg-dégg. Waxtaan na noonu ko ci émission bale passé. Nit ñi di discuter ñaata la fa Yàlla dugal. Nu ne la ñii ni ñett la, ni gaa yi am ñu ne déedéet ñeent la parce que seen xaj baa nga fa woon. Ñii ni juróom la, ñi ci des ni déedéet juróom benn parce que seen xaja nga fa woon. Ñi ci des ni juróom-ñaar la nu woon, den nu ki ci des ni juróom-ñett la parce que seen xaj baa nga fa woon. Xam nga bu fekkee ni discussion noonu la rek nga koy xool, da ngay gis ni yëpp yi dafa mel ni amul sens. Waaye nan ko andi ñun ci génération première génération ak deuxième génération. Génération Adama moo wàcc nii di demee nii, génération Mohammed mooy départ nii jëm nii. Nu ni la comme ci génération Mohammed lañ ko waxe, nu ni ñett la woon, mu ngi nu ne déedéet seen xaj mooy ñeenteel ba. Mais dama leen di wax xaj mooy kalbahum jafay jàpp 97 jàpp amaanatu li nga xam ne Yàlla moom la def ci nit te kenn bugg ko gàddu lu dul nit. Loolu mooy moom la ñu indi fii mu def ko muy kalbahum. Kon bu nee ñii ni ñett la, kii ni déedéet ñeent la, kon kii day dowe nii, kii di dowe nii, kii ni déedéet juróom la, kii ni déedéet juróom benn la, kii ni juróom ñaar la, kii ni juróom ñett la. Kon nga gis ni kon ñaari façon xaatim moo am. Xaatim bii ngeen xam mooy bii nga xam ne moom Alxuraan indi, mais xaatim bii la mag ñi nekkoon. Pour leeral leen ko, saaba yi bi nu toogeek yonent benn bis ñi ñàkkoon jooytu ko, lii la leen jox. Kii mooy lan? Mooy baqiyaati saaliyaati. Kii yonent bi ni leen bu ngeen jullee ba pare da ngeen di def 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 allahu akbar. Boo jëlee subhanallah mu jox la 427, alhamdulillah mu jox la 448, nga jox la allahu akbar mu jox la 289. Nan ko def 427 subhanallah, alhamdulillah 148, allahu akbar 289. Nga def somme bi 7 9 8 15, 15 et 9 24. J'ai que 4, je retiens 2, 2 et 1 3, 3 et 4 7, 7 et 8 15. J'écris 5, je retiens 1, 1 et 3 5, 1 et 4 5 et 1 6 et 2 8, muy 854. Oui, juum naa de. 24, il reste 2, 2 et 2 4, 8, 8 et 8 16 la. Gis nga bu ngeen di def calcul it, bu ngeen moytuwul juum. Donc kon 864 bi moo jàpp baqiyaati saayaati, subhanallah, alhamdulilah, allahu akbar. Yonent bi daf leen dañ ko jooytu mu jox leen ko. Kon gis nga dafa tëbb ca yëfi mag ji jox leen ni leen dee leen ci barkeelu. Kon nga gis ni bés bu nu toogee di jàngataat, parce que nee nañ ma émission bi jeex na te lii moo jara wax, parce que nit ñi kii mooy bi nga xam ne moom lañu indi. Boo ko jëlee nen ma ko jàngale Dan la ne 357 bii mooy Moussa. Boo ci dindee lii mu des 406, bii mooy Firawna. Boo dindee lii mu des 92 di Muhammad, bi ci des di 81. Nu ne la ñeent yii nga xam ne moo fi nekk, bii mooy ñu jëkk ña, kii ñii la ñu xeexloo, Moussa ak Firawna. Boobu si bi génération dem, nu indi bii Muhammad ak 81 mooy ndono gi. Kii 81 mooy ndono waa seetun. Nga boole leen mu jox la 936, jox la al zarra. Gis nga boo gisee tubaab yi nu ngi ci yoon sax, waaye danu contrôle bi nu am ci zarra la nu amagul. Moo tax ci la nu defa bombe atomique yi, mais ci la nu yàq it àddina bi ba nga xam ne déchet toxique yaa ngi bëgg yàq kii defar àddina, mu ngi bëgg yàq ci àddina. Mais moom la ñu la wax mooy jaayilul aaxir, la dernière institution. Kii moo war a dem. Nit war na mën a tàggat kon nu mu tuddati, war na mën a tàggat zarra ba man ci def lu nekk ci àddina te du am benn nocivité. Bii nga xam ne mooy bu njëkk bi, moom la ñuy wax zaati xalxeetul, mooy l'origine de la création. Fii la ñuy reprendre bala may dugg ci xunt wi nga xam ne moom la nekk ci Ndakaaru gi. Kon nee nan ma émission bi jeex na. Et li nga xam ne moom laay wax ak nit ñi rek mooy nanuy dégge xuntu ak li nga xam ne moo war a mën a ci lanu war a liggéey ba mën a nun dugg ci xunt bi. Parce que xunt bi moom la Yàlla wax doon waxtaane, wax ak yonent bi it, laqad saddaqa Allahu rasulahu ruya bi haqq la tadxuluna masjidil haram. Kon bés boo nan la nu war a mën a def ba dugg ci biir, génn ci nekkaat leneen, kooku mooy waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaan pour ngeen mën a am idée ci seen mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba samp tarixa yi ak nan la ñu war a def ba rassembler waat ko ba taxawal li nga xam ne moom la ñu war a taxaw. Kon foofu laa yem ak yéen. E nee nan ma débordé naa, nu leen di joxaat dox daje ba semaine prochaine, nu eggale rek waxtaan wi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.